Ay waay, ay waay, bu leen yokk problème mu Wally bii. Lii du problème, lii du problème bu ñu war a yokku. Wally Ballago, maay wax ak yow. Wally, déglu ma. Gis nga, bul déglu ñii naan la demal front. Ma fàttali leen ni Wally musique la xam, Ramdan musique, Baara Mbay mburoog bër bu saf sàpp. Amul benn nit bu koy demal front di jàkkaarloog nguur di xeex ay politiciens, déedéet. Kii musicien la, artiste la, di bëggal xolu sénégalais yi. À part ay fecc katam, ay tëgg katam la am ak tamit ñu koy bëggee di way. Amul kenn kuy taxaw. Yéen ñii di wax Wally Seck naan ko buñ la jàppee, bu jàppee Wally Seck, buñ ko laalee, buñ ko nangam ak nangam. Waa jooju fenkat boobu noonu doon ànd ak Barthélémy Dias, duulkat boobu tam nekk Europe. Kooku noonu même chose, naan génn leen jàkkaarloog Wally, Ousmane Sonko la. Yaa mën a fen, magum jëm bu toll ni yow. Bul déglu ñooñu Wally. Réew mi dafa am yoon. Procureur bu la soxlaa, barke Alquranul Karim, foo munti nekk dama wuy ji. Maa la ko wax, dama wuy ji. Kiling nga, nee nga kiling nga, yor nga say preuve, teg ko sur la table. Ku leen wax ni yéen coowal Wally Seck bi sax dina ci am leneen ak leneen, ñaanal leen ko jàmm ba ngeen naan buñ ko jàppee. Kan moo ko jàpp? Ñaanal leen ko jàmm, mu dem wuyu ci fair play, jàkkaarloog teg table bi sur affaire sur la table, ñu waxtaanee ko, mu ñibbi këram. Te mu bañ a aj suñu musique, bu ko aj, déedéet, bul grève. Ay, bul grève de la musique. Wally musul am ci àdduna, bul grève de la musique. À part toi keneen nekku fi. Xanaa Omro kii Ibra Naajo. À part toi keneen nekku fi. Boo grévé ci musique bi du baax. Seck, wuyu jil rek, buñ la woowee, buñ la woowee wuyu jil. Say soppee fi ne, ambassadeur RTS bi, say soppee rek a fi ne. Lii du problème bu ñuy rëyal. Ay waay, bu leen ko rëyal, bu leen ko rëyal. Rëyut, rëyut. Wàllum oto la, wàllum lii ak lii, waaye na dem wuyu ji rek. Yéen ñi koy wër naan ko bis bu ko laalee, kenn du ci génn di jàkkaarloog di ci sànni sax crayon bu ndaw. Kon nag tëj leen seen bekk, bu leen ko yokkal problème bi, bu leen ko yokkal coow li.
Wally Seck moom ci ngay teeralee fa la sa galaaj ji tojee. Yaa ngi noonu, mu ngi noonu, laal leen ko. Dossier Wally Seck bi moom par force lañ ci reculer. Sàccul, fenul, musul am marché état, am na droit way jël xaalisam jënd ay oto. Doomu président de la République bëgg ko mu jaay comme ni nga jëlee taxañ sa njaboot gi yëpp, yóbbu leen kaaw, ñii nga yóbbu leen Canada, ñii nga daggal leen ay billet avion, sa doom yi ngi ci avion yi di def lu leen neex. Xaalis fan lañ ko jëlee? Da nga liggéey, ngay sàcc. Yaa ngi tabax ngeen di ndey kër biir Mamel, kenn du ko wax. Yaa ngi tabax ndey ngeen di ndey kër biir Fann Résidence Ousmane Sonko, kenn du ko wax. Ah, léegi Macky Sall warul tibb ci caisse noire, moom président la sax au moins.
Ay Abdou Karim Messi, yéen comme da ngeen nekk kaaw réew nu la neex ngeen ñuy waxee. Ñun fii lañuy nekk Galsen réew, tontu leen. Ñun tamit dañuy réew comme yéen, tontu leen rek. Yow doomi xaram bi, coggu nga. Yow benn bataar nga, bataar. Yow Barthélémy Dias bii nga doon dunguru. Yow ay Wally Seck bii ngay wax nii, bu ko état soxla woon, barki Seydina Mohamed, du fanaan gàllem. État bu soxla woon Wally Seck du fanaan gàllem, barki yonent bi. Yow ni ngay def nii di jéem a rangé wu si ginnaaw Wally Seck, di ko jël di ko politiquer, ñun xam nañ lépp. Yow coggu nga. Yow Barthélémy Dias bii nga fi nekkoon naan ku ko laal lii lii, te xolo maire de Dakar lañ ko fekk, dañ ko ne coppat teg ko fa la ne teg fa ku ñu neex. Yéen mënoo leen si dara. Instant loolu mooy rongé sa xol bi nii. Yow bataar nga, yow cogg nga, cogg nga. Yow amoo, maanaam yow amoo crédibilité. Yow bañ na ko ba fii temps nekkoo fi lenn lu dul chaque jour nga def sa vidéo naan yeewu naa, xoolal ni ma yeewoo. Nit ku am jom du def noonu, da ngay dem liggéey comme sa morom yi, bañ a doon coggu. Gis nga, man dama gëm nit koo xam ne day liggéey di dimbale boppam. Bu fekkee keneen day ñëw sax, borom alal buy ñëw sax, da lay fekk yow nga nekk si dara, am dara, nga xam ne du la mën a jaay dara. Mais yow nga toog Europe naan da ngay duul noonu di dajale. Wóor na alxuraanu kay, boo ñëw si réew mi xam ne ñoo la gën a réew fuuf. Yow réewoo, yow Europe ngay nekk di bànni bànni di wax say kii di saaga. Ousmane Sonko doomam moo la gën yow fuuf, ndax moom demul kër baayu kenn. Yow cogg nga, da ngay cogg baayu jàmbur yi. Yow da ngaa cogg ba dem kaaw sa bataar laa nga naan da nga am leen looy wax. Yow yéen da ngeen am leen loo leen wax. Yéen ñun fekk leen maire de Dakar noq leen nangu ko, nga da ngeen am leen loo leen wax. Yéen ngeen ay xaju balcon. Yow sa leader fii lañ ko fekk buntu gàlle muy yëg si kaw balcon yi, nga naan da ngay wax. Yow boo ñëwoon, yow waxuma la yëg si kaw balcon yi, yow boo yëgoon, yow barke Seydina Mohamed nañ la def comme waaye yow da nga réew. Yow réewoo de, ñoo la gën a réew fuuf. Sa bataar laa nga naan da ngay wax.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah, mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziar, di gëj gi, di tuub ci gëj gi ñëw nag. Mu mel ni mbirum Wally Seck moom ci lañ bëgg a ñëw indi ci sunu jàngat. Li ci gën a doy waar nag mooy dafa génn ci heure boo xam ne su ma ko doon wax dama naan ko dafa retard wala jotagul, ndax coow li njëkkoon na fi, dégguñu woon nga wax ci. Ba tey ji dégguñu sa convocation, dégguñu sa dara, ñu jékki-jékki dégg nga def ab déclaration di ko siiwal. Beneen bi ci tegee, nga waroon a ñëw ci réew mi tamit, toog bañ a ñëw. Kon xëy na dangaa xam ñun lu ñu xamul. Ci beneen bi tegee ci loolu, ñu dégg la nga ni nekk nit koo xam ne dafa mel ni setal nga sa bopp, ne dangaa blanc comme neige, ndax mosoo jëflante lu lëndëm. Kon jàpp naa ne yow amuloo benn ngant ngir war a mën a ñëw ci réew mi, ndax nit ki nag wax dëgg Yàlla, bu la biri na ci dëgg nga nekk ma xalaa kulli xaal, ku la jàpp itam dana la bàyyi. Kon man su ma doon yow itam du ma tax a dagg sama yitte nekk ci àll bi, ndax itamit wax dëgg Yàlla sa musique li ci ëpp bari ay Sénégalais ñoo koy cons bitim réew itam. Bu ñu lay soxla, toj gi ngay toj fii ci réew mi moo tax ñu di la topp. Beneen bi ci tegee itam, ñu ngi la bëgg a dugal ci yoon boo xam ne du sa logique, ndax yow artiste nga, ay homme politique yu perte bëgg a taxaw ci sa ginnaaw, gëm loo ne la état bi dañ laa soxoree wala iñaanee wala da nga ànduloon ak ñoom. État bi yow ñàkkoon nga ànd ak ñoom teewul, te du woon yow kese sax, yow ak Pape Diouf ak Sidi Diop génne ngeen ay son pour Amadou Ba. Te wax dëgg Yàlla teewul bi élection ñëwee dañ leen a dóor ba ngeen nawaale. Kon nag wax dëgg Yàlla jàpp naa ne yow sa ñàkk ànd ak état bi, loolu moom amul dara lu muy apporter Ousmane Sonko. Beneen bi ci tegee, ñu ngi la bëgg a dóor ci kaw Ousmane Sonko, te loolu boo ko defee juum, ndax bari na ñoo xam ne ay patriote lañ, gëm Ousmane Sonko ba pare, teewul boo wootee ñu ñëw di diglu sa musique.
Mbokk yi, ziar naa leen baax, j'espère que vous allez bien. Vidéo bi may def nag, damay ñaan képp kuy Faramareen wala ngay béggee Wally Ballago Seck, boo ci jotee fexeel nga joxal ma ko Wally Ballago Seck, ndax li ma koy wax yaakaar naa bu ko déglu dana ci gis njëriñ. Man nag yéenewuma ko lu dul jàmm, parce que bu dul dara jullit la, nit ku baax la, jàmbaar la, mu ngi Sénégal, bëri na Sénégalais yoo xam ne bëgg nañ ko. Donc man yéenewuma ko lu dul jàmm, waaye dama am conseil bu ma ko bëgg a jox moom Wally Ballago Seck. Il y a 2 jours de cela, moom Wally def na benn sortie di wax fitna gi nga xamante ne mu ngi koy dund actuellement. Te fitna moom, man ko dul jullit sax yéenewuma la ko, rawat na nga doon ab jullit. Mais Wally, ta communication a été vraiment maladroite, tu as complètement passé à côté. Te Wally, képp kuy sa xarit mbaa muy sa jegeñaale mbaa muy sa conseil spécial, mu gëmloo na la sa dossier bi dossier politique la, ba tax na yow nga bugg koo régler de façon politique, yaa ngi nax sa bopp te yaa ngi gas sa kàmb, yaa ngi gën a dugal sa bopp. Dossier bi, communication bi ñu ci def waruloo woon sax nag. Déjà yow kenn ëpp la influenceur ci Sénégal, amaan na lu tuuti nga ci waroon jukki ne leen jàllale leen ko, waroo ci woon wax. Conseil bii nag ma lay bëgg a jox, dama bëgg a déglu ko bu baax. Rapport bii ñu toppee Ibrahima Wally Seck, plus connu sous le nom de Wally Ballago Seck, rapport bi waa CENTIF ñoo ko def, ñoo ko defar, et c'était en 2022, c'était sous le régime de Macky Sall, on est d'accord. Mais dafa bokk ci yi nga xamante ni bi moom la Macky Sall jëloon concom bi teg ko ci. Le président de la République, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Faye, dernier interview bi mu def, nee na bépp rapport boo xamante ne bi nguuru Macky Sall defoon na ko fi, moom déclassifié na ko. Ce qui veut dire que yoonu président newu ci, yoonu nguur gi newu ci, yoonu président Ousmane Sonko tamit nekku ci, actuel premier ministre du Sénégal. Xanaa kay moom dafa ñaaw bàjjan ci réew mi, ba tax na lu bon lu ngeen yor sotti ko ci, wala lu ngeen xalaat lu bon ne Ousmane Sonko moom moo ko waral. Loolu nag man dama leen di comprendre, parce que seen en ci boppam noonu ngeen ko mën a génnee jëmale ko ci. Gis nga rapport bi ñu ko def muy waa CENTIF, c'est des magistrats hautement qualifiés, totalement indépendants de l'exécutif. Maanaam ci gàttal, ñoom amul lu ñuy laaj exécutif. Bu ñu ne exécutif nag mooy lu jëm ci wàllum présidence, amul luñ koy laaj. Seen liggéey fu ñu ko war a defee wala waxtu wu ñu ko war a defee dinañ ko def. Bu ñu paree jël rapport bi jébbal ko le président de la République, parce que il est le garant de la Constitution, il est aussi le chef suprême des armées, on est d'accord. Donc yoonu président nekku ci, c'était sous le régime de Macky Sall. Léegi nag Rapport bi, Wally Seck dong nekku ci, moom dong newu ci de, déedéet, am na ñeneen ñu ci nekk, te tur yi dinaa leen ko limal de benn par benn ba mu leer nañ seen bopp, nga xam ne manipulation du ci am. L'adjoint du procureur de la République financier bi nga xam ne moo nekk fële ca pôle judiciaire financier, ñu gën ko miin ci PJF, moom moo sàkk woon l'inculpation et placement sous mandat de dépôt de ces personnes que je voudrais citer, nga xam ne Wally Ballago Seck moo ci jiitu d'abord. Wally Ballago Seck, Ibrahima Ba, fils de l'ancien premier ministre du Sénégal Amadou Ba, Cheikh Tidiane Seck, chauffeur de ce dernier, l'ancien ministre Samuel Sarr, actuellement en détention, emprisonné sur l'affaire West Africa Energy, Mouhamadou Sy, Saliou Sylla et Babacar Niang. Ñii ma jot a lim nag, li ñu leen di toppee mooy association de malfaiteurs en groupe criminel organisé, blanchiment de capitaux. Donc lii lañ leen di toppee, ñii nga xamante ne jot naa leen lim. Donc képp ku bëgg Wally Ballago Seck, wala ngay Faramareen, mbaa nga koy bëggee, wala nga yéene ko jàmm, ne ko na ñëw Sénégal, ànd ak ay avocats am, concerté wu avec ses avocats, dem récupérer sa convocation, dem wuy ji pôle judiciaire financier, ñu entendre ko, laaj ko, mu tontu. Bu dee dafa war a cautionner, mu cautionner. Leneen lu dul loolu, ku ko ci def, yaa ngi koy gën a gasal ndëggu sarax. Te na ngeen génnee turu Ousmane Sonko ba mu set ci mbir bi, yoonam newu ci. Lu ngeen wax Wally lu dul lii ma leen ko wax, da ngeen koy gën a indil problème bi. Dossier bi du dossier politique, mbiru kopparu sénégalais yi la, te liñ koy toppee dafa diis, blanchiment de capitaux, loolu du lu ndaw. Nee leen ko mu ñëw jël convocation bi, comme ni ma ko waxee tout à l'heure, mu dem wuyu ji yoon. Sénégalais la, kenn yéenewu ko safaan, am na lu mu représenté Sénégal, jeunesse bi bëgg nañ ko. Donc bu mu tuutal boppam ci yoo xamante ne après bu ngeen xoolee ba ci biir, c'est lui-même qui va payer les pots cassés. Je vous remercie.
Salaamaaleykum. Waa ma ne ma ñëw ci Kaliphone gi nga xam ne moom ay vaaram dafee nekk, mu toog tey jii di duulal président Ousmane Sonko. Xam nga moom amul lu mu wax, amul fu mu jafandu. Ba pare moom mythomane la, tey day wax lii, suba moom mu wax la ca des. Kaliphone, président Ousmane Sonko mi nga taxaw nga ne Wally kenn waxul kenn jógal, mais Ousmane Sonko moo waxoon ñu jóg. Ankay Ousmane Sonko moo wax ñu jóg, ndax bu jógul woon ngeen faagaal ko, doomeeraam yi faagaal ko, ci yéen ci ngeen bokkoon. Léegi yow man duma la tontu, wax dëgg Yàlla, parce que yow sax tontu la kii la. Léegi say duul rek, li nga waxoon Wally loolu rek laa lay tegal, dégg nga, tegal la say wax tey. Yow mi taxoon wax lii tey, yaa waxoon lee démb ci Wally, acca gëmoo cottu ndayam.
60 ba léegi ñàkk fayda, caaxaan, rem tëm bitam, ngénte midi soir, comédien, théâtre, grand théâtre Sorano yu ñàkk fayda. May wax tey ay maire yi génn naan ay xawma comédien artificiel, xawma traditionnel, naan dañuy def ay manifestation pour jàppale Wally. Dëkk bi ngi nii yàgg toj, Macky Sall teg galère sénégalais yi, nit ñi di dund coono, mosu leen dégg traducteur traditionnel, xawma international de tradition ngéwél ak kenn xamut, mosuñu leen dégg, kaasu leen. Ñu toog dong ne seen doom bañuñu ko, dañoo bañ jikko ji muy won askan wi, na ko arrêté. Ngeen waroon wax ak seen doom ne ko ku ñëpp tufli na ngay tooy. Ngeen génn ku ne nekk seytaane waa ba ji ba sa wet di jaay affaire da waa bi nafiq ndax xaalis, parce que xam ngeen ba.
Kaliphone la de, kii ma leen tegal nii Kaliphone la de, moo doon yëkk lii Wally. Acca tuulkat mbaram.
Ngeen demee si ay concert Wally Seck, ay 100 000 la leen di battre, ay 200 000. Moo tax géwél bu si noppi jamono ji yaakaar ni Wally Seck buy battre dootu la battre. Moo tax ku si nekk di ubbi gémmiñam bu rëy di tee si réseaux sociaux yi, média bu médiocre bi di ñu ko proposé, di ñu won naafeq yi ci internet bi. Jamono yi Sénégal sonnee depuis mois de mars, dëkk bi sonn, ñëpp xiif, courant di coupé, ndox di coupé, Macky Sall dox ci dëkk bi di caaxaan. Gisuñu benn traducteur traditionnel, xaw ma sama seen tur yi sax dama koy fàtte, traducteur traditionnel, xaw ma seen affaire ngéwél yooyu rek quoi, nu mu tuddati, seen yooyu nekk affaire association des ngéwél yooyu naan dañuy manifester. Doo gis artiste bu manifester dëkk bu dëgër, doo gis mbër buy manifester dëkk buy dëgër.
Su ma ko continuer sax vidéo bi dafa bëgg lii laa la wax. Est-ce que kii jar na tontu? Baleen ko ni ko Yàlla def, nii la mel, duulkat la, amul fu mu jàppandu. Li ngeen gis Kaliphone xëy wala mu gont, day xëy rek teg taatam bi di duul rek. Maa ngi xaar na Kaliphone dina gis vidéo, maa ngi xaar ba benn cagaam ñëw rek di am lu muy wax. Maa wax lii Kaliphone duulkat bi mbisi.
Wally Seck, Wally Seck, dañ laa tooñ, dañ laa tooñ de. Te xam nga yow ko la tooñ muy Amadou Sall kese moo la tooñ. Moom mu la xamul te xamul loo leen jotee yee ñaar ba am ak problème justice.
Wax si tur si carrément si affaire ñu Amadou Ba ñu jëflante si wàllum compte kii mu daal yow sa compte carrément xaalis jaar fa, xaalis bi nga xam ne ba fa jaar na carrément dafa am fu mu jógee, moo tax sa tur dugg si. Bu la justice woowee da ngaa war a dem wuyu, mais amoo droit yow carrément bëgg a taxaw justice na ko far force da nga may woo, ba du jotee dañ lay woo. Maa lay wax nag yow kenn kese la moo la tooñ muy Amadou Sall, mais kenn tooñ la. Am na ñuy génn naan carrément Wally Seck ku ko jàpp Sénégal, maanaam Sénégal tas. Wally Seck billaahi wallaahi kitaabu pour mu tas Sénégal lu ndaw munu ko fi. Sénégal nag carrément da ngay jàpp ni maanaam nit ku jóg rek boo tëggee concert bu fees sax nga jàpp ni boo wootee nit ñi ñëw. Non non, Wally Seck wallaahi azim dama lay déglu, dama lay fecc, dama lay déglu di fecc bay sa son bu ma ko déggee mënu maa téye sama tànk, barke alxuraan damay dem rek. Mais nag am na foofu toll, am na fooy toll, am na fooy toll. Sénégal la ñuy jël teg ci kaw parce que Sénégal moo ñu gën a lépp. Am na loo xam justice bu la wooyee carrément amul Ousmane Sonko, amul président Bassirou Diomaye Faye, amul kenn koo xam ne carrément mën na si dara parce que justice moo la woo. Justice bu la wooyee ne carrément demal nga wuyu, toogal xaar justice bu la wooyee nga dem leeral. Fekkee nag defoo, ñu xam ne defoo. Ñun nag dama lay ñaanal Yàlla boo def liñ lay tuumaal nag Yàlla bu mu nekk yow, Yàlla ne nekk si innocent ñu àgg na la ah président Wally defoo, ñu génn la si jàmm nga dem toog si jàmm, Yàlla na ko Yàlla defal. Dañ lay ñaanal jàmm rek, jàmm rek nga am ko parce que boo amee jàmm ñu am jàmm parce que dañ lay bëggee yow rek lañuy topp, dañ lay déglu say son. Mais nag amaana nag fekkee si daf la woo nga carrément li lay woowee nga def ko, waaw tëddal si jàmm, génn si jàmm kese nag loolu képp la ñuy ñaan Yàlla boo def nag. Mais bu la si wooyee ba nga def te dégg si jàmm, ku lay naan ay Wally Seck xeexal ak nangam wala nit ñi xeex, billaahi sa noon la. Gars yi bëri nga si noon de, ñi lay topp nii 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 jege la nii, wallaahi bëri nga si noon. Ay noon képp nga si am, dañ lay topp ngir sa xaalis, dañ lay topp. Mais boo siiw, boo xew woon ni waaye gars yi fi nekkoon, waykat yi fi nekkoon yi fi mag yi, kenn doot la topp. Xoolal bu baax li ngay def, xoolal bu baax li ngay communiquer. Boo génnee way way mu neex, boo communiquer ñu ne cam baaxul de. Xoolal sa làmmiñ li ngay wax bu baax a baax, am na solo trop.
Lu naayu ndaw yi génn naan ñoo fal Ousmane Sonko. Yéen boo leen falee Ousmane Sonko ak Diomaye Faye, faloo leen ko ci turu Faramareen. Da ngeen a doon ay citoyens yi Sénégal war a voté, ngeen voté. Ngeen di toog fii naan waaw Faramareen yi nangam ak nangam. Yéen Faramareen yi, bu leen fàtte bi Sénégalais yi di xeex xeex dëkk bi di tàkk, yéen a demoon ci diaspora bi di tëggi. Waa diaspora bi ne leen aj leen seen soirée bi ndax sénégalais yaa ngi dee. Ba Wally yéegee ci concert bi lan la wax? Bu duggee ci wax wi cooli am daal yi kenn mënu ko tee concert. Kon tey bu Wally amee problème ak justice, lan moo ci yoonu Ousmane Sonko ak Diomaye Faye? Simon Afia, yéen Faramareen ni bu doonee yàqu ñoo leen gën a yàqu fuuf. Yéen a ngi wax di saaga naan ñun lii lañ njëkk a wax Ousmane Sonko. Bu doonee yàqu ñoo leen gën a yàqu, bu doonee wuyu ñoo leen gën a wuyu. Loo leen ñu woo fekk boo leen ñëwee pour négocier ñu négocier ak yéen. Bu doonee wuyu ngeen ñuy jaay ak bande ak yare di ko fi ngeen ko fii fekk. Lu leer laa leen wax, ñun ñoo leen gën a wuyu. Loo leen am sañ-sañu wax, am nañ sañ-sañu wax ko fukki dërëm.
Man bokku mag ñiy live naan Wally boo ko laalee réew mi day tàkk, Wally boo ko laalee réew mi day saxaar, Wally boo ko laalee laal ngeen laalaak, bu ngeen ko laalee moom mooy Sénégal. Déedéet, laal nan fi ñu sut Wally, laal nan fi ñu ëpp Wally maqaama, laal nan fi ñoo xamante si nii ah ay waay yow Wally.
Salaam salaam bi Sénégal, big up big up, alerte alerte. Maa ngi nii doog a jóge Monsa ci Adamo nag lay ñëw wax leen samay bal. Maa ngi nii samay bagage, duggaguma sama gaale. Adamo, képp ku ma gis ngay def ak moom vidéo, man jàppeetuma la un vrai patriote. Ku ma gis ngay ànd ak Adamo di ko supporter, jàppeewuma la vrai patriote. Man patriote doo wàcc di lekkaat. Patriote du ñuy jàpp sa leader def ko fii xolal weer ko ni géeju fajar. Adamo jàpp Ousmane Sonko di ko saaga saaga yi ñaaw yoo xalaat. Adamo jàpp Ousmane Sonko di ko tegal loo xalaat ci lu bon, ndax lan dañ ko doon jënd di ko fay xaalis. Ngeen yaakaar la moo tax Adamo jamono ji mu jël deru bukki bi teg ko fële ne moom ab bëy la, day waxul dëgg, day duwul. Fils dañ ma tere saaga, mais konoon dinaa delluwaat xolal kër Solbe Ndom ba ca ñam re doom. Yow man duma la mas a accepté ci suñu langue gii. Ñun dañ lii du ay fode. Être patriote, c'est pas des jouets ni des rigolades. Doo nekk benn doomu sarab ca biti démb, nekk doomu wujung ngang, nekk doomu war a kekke War a toog ñëw fii tey da ngaa sangu ba set bëgg ñëw ñu accepté la. Adamo, barki maam Cheikh Ibrahima Fall, ci yoon waru woon sax dugg buntu Monza bay yegg ci biir saal. Yéen ku ma gis nga ànd ak Adamo dina da nga koy vidéo, waaw kii, mais bu dul dara ñun patriote amuñu problème, tout sauf Adamo. Kii bala ngeen di xam jikkoom dëgg-dëgg 2029 ñu ne élection ñu ngi koy waaj, ci ngeen di xam jikkoy Adamo. Ñii xam nga lan moo tax instant yi ne mënatuñoo nekk di continuer saaga Ousmane Sonko? Parce que ñi nga xam ne ñoo leen war a fay xaalis jamono ji dañoo nekk ci ay gita ngaas, taluñu dara, seen bopp lañ tal. Te même bu doon dañuy continuer di fay la ñuy fay ak lañ doon fay dootul denanti benn, parce que ñooñu dañoo nekk jamono ji ay perdant, amatuñ yenn xaalis bu ñuy investir à tout moment di ko yàq ci ay influenceurs yu leen di wër di leen duulal, parce que seen rootukaay dañoo tëj. Kon rootukaay robinet bu tëjee ci kaw, ñi ci suuf dañ koy yëkk, te Adamo dafa yëkk robinet bi ci suuf, moo tax mu ñëw rasé wu ci yéen patriotes yi. Mais bala ngeen di xam jikkoom dëgg, ma ne barki maam Serap Fall 2029 jot. Su 2029 jotee, parti bi nga xam ne moo war a taxaw naan day soi-disant bëgg a opposé, dina woo Adamo joxaat ko weccet, mu taxaw naan day défendre kooku. Chaque jour mu wax leen ko, ne leen man so diw rek laa bëgg. Nee na moom ndëxa rek lay topp, nee na moom xoolal Balla Njaay rek lay topp, ndëxa borom biir bu diis bi rek lay topp. Kon yéen bu ñu ñëw ci yéen di raxasu, yéen patriote ngeen koy accepté. Ay Adamo di taf ay vidéo tax la dafa taxaw di wax ci Sonko, li muy wax gëmu ko, gëmu ci Adamo. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall, gis nga bu ñu ma ñaanul woon njekk yi ma ñaan léegi te dara ma saaga yow, dinaa duggaat say juróom-ñaari caayay maam mel ni ci ay yamb yuy mat tëw bàyyi. Yow duma la mas a accepté, duma la mas a bëgg. Xam nga gis nga moon saa googu la moo tax ñëwuma ci yow. Barki rasulillahi, loolu laa jëloon décision man. Mais xam nga xale rek ak xelam, ay kilifa ne ma fier boo ko defee yàq, ndax yow nit ñi fañ la teg dañ la respecté. Boo fa demee tey naan da ngay jéem a defal kii bagage, di nga wàcce sa crédibilité ak sa personnalité. Man taxaw yuus sama beneen, xam ne li ñu ma wax dëgg la, ndax man maa xew la, waruma faa xeex, waruma faa xuloo. Waaye yow beneen festival bu ñu dajee ci biir Italia, ci biir Europe, bu dee du ma la noq ba toog sa kaw lu faan raxaso ma naan ko. Yow mën naa ñëw ba jege la, kottu la, nuqos la nuqos su saf balaa sa ñaari garde corps yooyu di mel ni ay cuuju Fuuta naan dañuy intervenir wala di am réaction sax lan moo xew. Maa la gën a woyu, gën la bandi. Gis nga suñu làng gi xajoloo fi, du ma la fi accepté tey, du ma la fi accepté suba. Ndekete patriote yombul. Man patriote bu ma wàccoo du ma ndey lekkaat. Patriote man du ma wàccu di lekkaat, du ma yàbbi di sexaat. Man patriote ku wax ma sa wax Ousmane Sonko sa bët bi suufa ngi ci sax te suuf newu ci bani baniir naa la ma vie. Taxaw fi di saaga Ousmane Sonko, wax ju ñaaw ju ne ju ngeen xalaat ci lu bon mu teg ko ci kaw dara Ousmane Sonko. Vidéo yaa ngi viral ba léegi. Xalaat ju wax xalaat ci waxu ju ñaaw te leen moo ko doon wax la lu dul xaalis. Yéen kooku tey war na ñëw ne leen dafa summi suuf drapeau ngeen ñëw di ko jëm di ko gëm. Man patriote bu ma gis ngay favoriser Adamo di ko naan oui, tu es la bienvenue, non non non, lu fi jaaroon la. Barki maam Serafa, man mi fier gëwuma la. Mbasaa mbasaa da duggaguma sax sama kër ne lii dama koy yebbi ndax sama xol bi moo jeex. Bi ma gisee ay patriote di ko lënk wax ñu ne détuwaay ma ñuy bàyyi Adamo muy dugg ci biir stade Monza bi. Tooñ ngeen ma. Barki maam Serafa, tàngal ngeen sama xol. Loolu rek laa fa gis loo xam ne naqar dama ci événement bi. Amul dara lu ma fa naqar ci événement bi loolu rentré Adamo au niveau de Monza. Lii barki maam Serafal buy am bu bëree di ngeen mas a gis sama jikko ci festival wala événement jot Adamo taxaw fa, barki maam Serafal dinaa fa yëngal, ndax kii nii bokkul ci ñun. Kon bu li nga xamante ne ñun neexuñ suñu xol, bu leen ñu ko def. Kii ñun bëgguñu ko, kii clochard la, kii nit ku bon la, kii alalu àdduna moo koy jiital ak di ko diriger. Waaw, bu ngeen bëggee nag luy neex suñu xol yi, kii Adamo gii bu leen ñu ko indilee suñu ay programme, voilà.
Asalaamaaleykum waa Milan, kontaan naa de. Ñi waxoon tey fii du fees dégg, defe naa ni rus nañu. Ñi ma yërëm rek mooy waa 13 personnes yi nga xam ne ci biti nee na dañuy manifester. May ñaan Jibi Gueye Ndiaye nga jël ci salle bi jox leen ndax ñu sagal leen.
Wallaay prési.
Waaw, waaye Jibi.
Ah waa prési.
Del xoolaal si kaw balcon yi.
Na sa xol sedd.
La xewoon Amérique.
La xewoon Amérique wallahi xoolal, mais am na attends, mais prési.
Waaw.
Am na lu may xemtalal. Ah lii ab bare la moom, ab bare la, ab bare la.
Si si la.
Mu ne la.
Ci ba agsi tey fii mu agsi, kon nag nañ ko respecté. Gis nga fii nañ joxante cër, ku ne li nga am ci cër bi di duuf ci ndab li ñu jox la ko. Diw yaa moom lii, diw yaa moom lii, diw yaa moom lii. Nañ joxante cër ngir Yàlla te ñu protéger ñu suñu wàlli.
Salaamaaleykum. Tojol sa cottu ndey ci suuf. Alaaji Moodu Mbollu, nuyu naa la. Moodu Mbollu, bu kenn politiquee sa live bii.
Fay naa la, fay naa la rek sama yaay, sama waa ji, fay naa la.
Kenn politiquee sa live bii.
Waaw.
Cagabu tataanos bi na toj cottu ndeyam wàcc ci suuf. Est-ce que yaa ngi dégg? Waly Seck, dama ne la bu ko kenn politiquee, am na ñoo xam ne dañ koy soutenir ak xol, mais am na ci caga joo xam ne dañ koy politiquer. Tojol sa cottu ndey ci suuf, défendre Waly Seck. Est-ce que yaa ngi dégg? Nga perte. Ngay ñëw tuuti rek ngay pëtaxlu waale, ngay pëtaxlu waale. Am na ñu koy soutenir ak xol, waaye bul permettre fii kenn koo xam ne dafay yéeg naan da koy soutenir te souteniru ko, parce que dafay pëtaxlu waale.
Wally Seck lii du dara, cri de cœur dong la def. Lii lu ñuy lijjanti la lu ndaw. Est-ce que yaa ngi may dégg? Max maa yes ki seen laay sa bita. Bul nangu kenn di la politiquer. Sa panel bii yaa ko moom, bu fi may benn caga visibilité muy jàllale message am. Wally Seck ñi ko bëgg di ko soutenir te Yàlla tax, gis nañ leen ci TikTok bi. Fii ku fi am sa copparet buy lang bu froissé, nga toj sa cottu ndey dem taali sa live, parce que xam nañ ne bu ñu taalee trois personnes sax duñ ko am. Live bu yéeg 2000 la ñuy xaar pour mën a dem profito ci daa di wax. Sa live bi bu ci yéegal n'importe koo xam ne amul pont, amul place, day xëy wër di saaga suba ba ngoon. Yaa ngi dégg? Bu fi yéegal benn.
Damay ñëw quoi di wax ci Wally Seck. Ba Wally damaa gis vidéo bi, ma yaakaar ne Wally Seck vidéo bi maanaam biir saaxam la ko def, ndax sa waay ma nga Dubaay naan woole mi. Yow boo fekkee da ngaa bëgg ñu woole, da nga naan laal ges aéroport ges na cëpp waaxu dem sa kër toog xaar heure bu la yoon waree woo woo la. Boo amee looy leeral, looy rendre compte, nga rendre compte. Bu dee looy leeral la, nga leeral. Bu dee looy fay, nga fay ko. Bu dee loo xam ne dañ lay setal, ñu setal la, nga dem àggale sa liggéey. Waaye toog Dubaay naan woo leen ma. Maa ngi gis yenn xarit toog ci TikTok bi naan ay Wally Seck ku ko laal nangam. Wally Seck dara moo mën a yem rek, citoyen la rek comme nit ñi. Bu am leen teeg yoon benn problème, yoon da koy woo def enquête. Bu fekkee deful taxawu ca laale ci, bàyyi ko mu ñibbi këram. Bu dee dajaa tax laale ca nag, ñu yóbbu comme ni ñu def ay moromam, mandat de dépôt, wat ay resem sànni na leen. Bu la ñu sonal waaye du nga nekk ay nit, waaye nit ñi nekk ci TikTok bi di ŋàtt ŋàtt naan ay yoon day asaarloo ci kaw Wally Seck ak nguur gi nangam ak nangam. Yow nguur gi dañoo am jotu Wally Seck.